Gris 2 rakk ci Gris Bordeaux, police teg na ci moom loxo. Moom mi di Gris 2, ginnaaw bi nga xamee ne magam di Gris Bordeaux dafa amoon aw xaati goñ bu doxoon ci diggante benn ndaw suñuy wax Zeyna ci mbirum parfum ak la ca aju, ñu koy jiñ mbirum càcc ak la ca aju. Tax na Gris 2 daal di génn mel ni ku koy tëkku, di ko xamal ni ko fu ma la jàppee dinaa jël saw bakkan, maanaam dafa mel ni ku koy menacé ak la ca aju. Tax na ndaw soosee di Zeyna daal di koy porte plainte, dem ba ci kanamu yoon, xamal leen ni leen dafa am koo xam ne jamono jile mu ngi topp ci man di ma menacé ak di def li nga xam ne daanaka daal jekkul, jaaduwul, te Sénégal dëkkub yoon la, moo tax ma ñëw daal di koy kalaame. Loolee tax na moom mi di Gris 2 ñu daal di koy jàpp, teg ko loxo. Benn petite sœuram daal dinay génn def aw vidéo di wax ci Zeyna mi nga xam ne ab xale bu jigéen la buy dund foofu la ca France. Mu ngi wax ak moom di ko xamal ni ko yow xanaa amuloo xol, yow nit ku soxor nga, nit nga ku rankiñ nga, retirel sa plainte bi, ñun lan lañ la def boobu ba léegi? Yow ak say ñooñ yéenay génn di wax ci ñun lu leen neex, mosuñu leen a tontu, lijjantiwuñu leen, patt gi la ñu jël ak organisé, waaye mosuñu leen a tontu. Waaye nag luy ëpp dafay bëgg a ëpp, ndaxte yëf yi nag dafa metti jamono jile. Liñ lay ñaan mooy nga dem retirer sa plainte, yëf yi dafa daal di doy, doy na sëkk. Moom xale bu jigéen bi dafa dem ba daal di mer, aw sàññ di feeñ ci xar kanamam gi le. Ci ay waxam sax da ngay sentir ne yëf yi daf koo soof jamono jile, ba tax na mu ngi attaqué Zeyna mi nga xam ne moo porté plainte jagleel ko ki nga xam ne moo di Gris 2, ba tax na police daal di koy teg loxo. Lu mu ñuy ngawti ngawte boobu léegi ci réseau social bi, gannaaw série bété bété bi nga xam ne daf caa def aw toj penc, saaga jagleel ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi fare ci géeru ñeeñu gi la. Moom Soumboulou mel na ni dafay minimiser coow li nga xam ne mooy li ko topp jamono ji le. Ci page TikTokam ñu ngi fay seen moom Soumboulou muy def ay sinabam, nekk ci jàmmam, maanaam fas yéenewul tontu kenn koo xam ne ab détracteur am nga buy jóg di ko yekk musiba ak mbelengaan. Moom xam na li muy def bu baax a baax, ndax ab actrice kottu la, dañu ko bindal ne ko joué rôle am boobule, ni mu ko joué dafa jàll kott, mooy li tax gars yi di dal ci kawam. Waaye ñiy dal ci kawam dootuñu ko defati. Ñi nga xam ne ñooy suivre Soumboulou di ay fansam, ay soppeem, ay am di jàmmam, ñenn ñi sax nekkuñu soppee Soumboulou, waaye ñu ngi jug di ko défendre ci réseau social bi. Képp ku ñu gis rek nga daal di wax dal ci kaw Soumboulou, danañ la yekk musiba ak mbelengaan ci ay commentaire, defal la ay vidéo ba noppi itam daal di lay rijaat ci saw place. Loolee mooy li nga xam ne moo nekk di xew jamono jile ci réseau social bi. Daanaka daal Soumboulou mënees na koo tuddee ku am ku dudu lakk. Soumboulou jamono jile tontuwul, faalewul gaañi, waaye gaañi ñu ngi koy tontul ak di toog ca palaasam. Bete bete bi nga xam ne moo fi jur coow, Soda Mama Fall mu ngi ñuy indilaat histoire bi nga xam ne moo mës a am fii ci Sénégal diggante xeet ak xeet. Nee na lépp dañ koo mës a rafetal, donte ni sax am na yoo xam ne daan na fi am. Man tëgg duma lee tëkk, géer du toog ci sama lal ak loolee lépp daan nañ ko fi nemmeeku, waaye yëf la yoo xam ne dañu ko xeex ba mu jug fii ci Sénégal, ba ñëpp xam ne changer esprit nag dafa daal di jot, ndaxte xeet wu ci nekk xeet nga, nit ku ci nekk itam nit nga, te nit ku ci nekk itam da ngay respecté sa moroomu nit. Loolee mooy tax jamono daal di dox, ñun ñëpp ñu daal di bokk àndandoo nekk benn, daal di boole suñuy xol, boole xel yi, def ko muy benn. Moom Soda Mama Fall nee na li nga xam ne mu ngi xew ci jamono ji la, am na lu bare bare loo xam ne man duma ci nekk di ci attardé wu. Dafa am loo xam ne dama ko faxas jàllale ko fële ca gannaaw, ndaxte amuluñu benn njariñ, demaluñu ngaay te dikkuluñu mbay laar. Am na ci loo xam ne daf ñuy yóbbu ci benn impasse boo xam ne duñu dem duñu dikk, suñu yëf dafay daal di tagatémbe. Kon nag li war ci ñun mooy ñu bennoo, juboo, booloo, nekk benn, te fas yéene boole suñu xeet yi, moo gën yenn yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci réseau social bi. Soxna Aïda Saliou moom dafa défendre ki nga xam ne moo di Soumboulou Bathily. Nee na Soumboulou Bathily dafa joué li nekk ci biir kër yi, loolu kottu lañ ci jublu, dañ koo jox ab rôle am rek ne ko joué, waaye moom yoonam nekku ci. Waruñu ko cee saaga, waruñu ko cee xas, waruñu cee nekk itam di dal ci kawam. Nañu ko bàyyi te bàyyi ko mu def ab liggéeyam. Liggéeyam kottu lay def, te am na ci yoo xam ne itam jaru ko, matu ko. Moom la mu joué am na ci biir kër yi, am na lu gën a doy waar lu nekk ci biir kër yi yoo xam ne ñoom loolu kott la ñu bëgg a jàngale. Moom itam li may sàkku ci moom, su fekkee mën naa nekk mu génn daal di jéggalu série bété bété bi itam, bu dekkee mën nañu changer yenn yi, ñu daal di ci indi ak coppite, te xam ne àdduna lépp jeex na ba noppi, nañu ko daal di rafetal. Kenn ku ci nekk nga jox cër sa morom, kenn ku ci nekk itam nga xam fi la sa morom féete. Am na koo xam ne moom li Soumboulou joué daf ko daal di dëggal. Benn xale bu jigéen la boo xam ne dafa daal di génn def ay confession, maanaam nettali histoire bi mu jot a dund ci géwél gi mu doon. Moom xale bu jigéen bi nee na dama am borom kër boo xam ne yaayam ci boppam moo bëggul géwél, waaye bi ma takkee man ak moom ñu nekk ci di jug ak di daanu, ma lijjantil ko ay papier ba mu daal di génn tukki dem foofee ci Italie, tàmbalee di liggéey di am terangam. Keroog ba mu waree ñibbisiwaat fii ci Sénégal, dafa ne cëpp Sénégal, daal di may envoyé aw bataaxal. Message am bi ma envoyé lu ma naqari la, daf ma may sama baat, ne ma may naa la sa baat, soo gisee goro na nga Ko daal di yey loolee faalewu ma ko ca. Samay mbokk la daal di au téléphone ba ñu wuy ko, ñu mu xamal leen ni leen seen doom ji may naa ko baatam, te itamit nag fu mu gisee góor na ko yëy. Ma laaj leen ne leen laajal leen ma ko lan laa ko def ba mu may ma sama baat. Mu ne leen defuma dara, jotewuñu dara, te itamit nag aw ma lenn loo xam ne mën naa ko ci expliquer. Ci gàttal daal, yaayam kott mooy ki tax mu daal di may fase, indi aw terangam fii ci Sénégal, di tabax ay këram, di def lu ko neex, di yaataayume. Te moo ne de man ak moom la moom ba muy metti, moo tax mu daal di may falax ne leen ndaxte géwél la, géwél gi ma doon moo tax ñu faxas ma teg ma ne. Loolee mu ngi firndeel ni Soumboulou Bathily la mu joué ci bete bete, loolee lu am la. Tey tamit nag mu ngi existé fii ci Sénégal. Ma dem ca Talla Jasaaka ma nekkoon ca Almadi dibéer gu ñu génn, daal dina koy def soirée, dëbb ko ba mu nooy, def ko ab doom. Moom Talla Jasaaka, doom ci Maam Góor Jasaaka bi. Ci kaw seenam seen nañ fa ki nga xam ne moom moo di Nabou Dash ak Zarko, mbër mi jàpp xale yi di leen terrassé benn par benn. Talla Jasaaka ci biir seenam boobule ci la daal di yégal ki nga xam ne moo di Zarko ak Nabou Dash, yëkkati benn montre en or jagleel ko Zarko, ndax Zarko dafa daal di xamle ne dama bëgg Nabou Dash. Nabou Dash itam taxaw ci kanamu Zarko, mu mel ni ñoom ñaar ñu ngi fësal seenug mbëggeel, di njaay cekkente ci kaw seenub Talla Jasaaka. Loolee mooy li nga xam ne jamono ji le mu ngi def buzz ci réseau social bi. Moom doom ci Maam Góor Jasaaka mi la dafa yëkkati montre boo xam ne montre bu seer la, montre marque la, montre la boo xam ne xaalis bu takkoo takku lay jar, ne ko Zarko am, soo bëggee sama jigéen ma bëgg la, man sama jigéen képp ku ko naw ma naw la, ku ko respecté ma respecté la. Nabou Dash rek laa am, Nabou Dash rek itam laay gis saa su nekk. Moom kott moom dong moo may gunge ci lu baree bari, ba tax na moom Nabou Dash lu mu dugg ma dugg ca, ku ko bëgg ma bëgg ko, waaye tamit nag ku ko bañ ma daal di lay bañ, ku ko teral ma daal di lay teral. Beydi Amar mi nga xam ne dafa dal di génn àdduna, moom Beydi Amar moomu la génn àddunaam googule, gars yi def nañ ci ay enquête. Enquête ya ma ngay révélé loo xam ne lu doy waar la. Appartement ba nga xam ne fa la wuyu jee boromam, fekk nañu fa ay traces ci drogue bi ñuy woowee cocaïne, te quantité ba ñu fa fekk quantité bu doy waar la. Loolee tax na police def na ay lu ñu toom ba daal di teg loxo coroom su jigéen si nga xam ne moom la daan nekkal ak keneen koo xam ne ma nga fa woon, ba ci ki nga xam ne moo leen fa indi. Ñoom ñëpp garde à vue la ñu nekk jamono jële ngir ñu wëyal enquête bi, gën a fësal li nga xam ne mooy li tax Beydi Amar daal di wuyu ji boromam. Ndaxte ba ñu defee autopsie, gisuñu ne Beydi Amar dañu ko violenté, gisuñu ci yaram bi leen loo xam ne dafay firndeel ni dañ ko doon gërbal mbaa ñu ko doon dóor. Waaye daal ak lu mën a xew itam, enquête bi ñu ngi koy wéyal, te enquête boobule mu ngi wéy di génn ay yëf yoo xam ne yëf ya mu ngi gën a jaaxal Sénégalais yi. Sénégal ñu nga woon ci dialogue national ba démb foofu la ca jam ñaajo. Kumba Gawlo Seck, artiste chanteuse bi le, moom mi nga xam ne moo fi génne way tuddee ko Soleil. Soleil di way boo xam ne lu bare bari ci ay message ma nga lëmusu ci biir wayam boobee nga xam ne moom Kumba Gawlo Seck mooy ki ko génne démb ca dialogue national ba. Fa la daal di taxaw, jël kàddoom yëkkati ko ca kaw a kaw, wax siggi xool askanu Sénégal, di leen xamal ni leen ñu baree bari ñu ngi dal ci sama kaw saa su nekk naan Kumba Gawlo bu réew mi yëngoo du ca wax, du wax te itam du def du dindi. Mu ne man nag fi ma taxaw damay wéy di fa taxaw. Sénégal du ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy cautionné naan ñëw leen ñu yàq, génne leen ñu violenté. Li may sàkku ci sama maa réew mooy ñoom ñëpp nañu àndandoo nekk benn te jéem a suuxat jàmm, fexe nu ñu fi génne fitna ba mu jeex tàkk, ñu boole suñu xol, boole suñu doole, indi suñu xam-xam, liggéey suñu réew, tabax suñu réew, ndaxte lépp ci jàmm kott ci lañ ko mën a amale, ci benn la suñu bopp kott la ñu ko mën a amale. Waaye leneen lu dul loolu le, lu ñu fi def rek daal dinañu koy yàq. Kumba Gawlo Seck, discours am ba mu amal ci kanamu président, amal ko ci kanamu askanu Sénégal, loolee mooy waxtaanu ñëpp. Ñëpp ñu ngi naan Kumba Gawlo Seck discours bi mu def, tubaab daf koy woowee discours élogieux.